Ñu ngi leen di nuyu. Yaakaar naa ne kii ñu jàkkaarloo, Sénégal gépp xam nañ ko, mooy suñu yaay, suñu jigéen, suñu lépp, muy Mame Diarra Fam, nekk femme battante boo xam ne ca Caaroy Géej, honorable député ca Pikine ginnaaw raay. Réew mépp nag buñ sañoon, gox bu nekk bëgg naa am ku mel ni Mame Diarra Fam, waaye nag waa ginnaaw raay la ko suñu borom baaxee. Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu fekk la fii ci Ndiassane. Réew mépp nag di waxtaan ak sa diggante ak Abdou Lahad Ndiaye. Tey ji nag loolu lañ bëggoon a xam sa diggante ak Abdou Lahad, ñu ubbee ko waxtaan wi. Te chaque année ñu fekk la fii ci Ndiassane, suñu yaay, suñu xarit, lan ngay ubbee waxtaan wi? Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Maa ngi nuyu seen waa chaîne bi bu baax. Fadam, dafa mel ni yaa ngi may bëgg a tàmm de saa yi. Fadam tam, bàyyi ma nag. Yow ci làmb ngay wax, man politique laay wax, man assemblée laay wax. Yow Fadam, man lu sa problème bi ak man? Yow tam Xaadim Thiam, lii doo ci wax rek.
Dalaa ñëm yaa ngi Bantamba TV tamit.
Ah waa Bantamba TV tam, ñoom tam lu ma jotee ak ñoom, Bécaye Mbaye tam amel na ma problème. Ah che man lu sama yoon ci làmb ji?
Non, làmb ji di nga ci ñëw léegi.
Ah waaw, maa ngi leen di ziar bu baax nag, di kontaan, di leen bëggee, di rafetlu seen teewaay ci bis bi. Nga ñëw ci bis boo xamante ne bisu ki nga xamante ne moom mooy Abdou Lahad Ndiaye. Abdou Lahad Ndiaye nag di sama doom, di sama rakk, di nit koo xamante ne nit ku ma déggal la, ndax mbokk goo gis xarit da caa am.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla boole ma ak moom. Ni ma la ko waxee woon rek, ndax Abdou Aziz Ndiaye waale ak Abdou Lahad Ndiaye, ñaari doomi Kajoor lan yoo xamante ne Yàlla moo ma booleeg ñoom, ñuy samay mbokk, mais Yàlla boole ñu ak xarit.
mu jigéen
Te Yàlla def na ni am naa fépp nag ay xarit, parce que xam nga man ku ma laaj Sénégal ñëpp ne nañ Mame Diarra Fam sama xarit la. Mais bu ma xëyee ba léegi fii ma toog nii, 8 heures ba léegi maa ngi fi toog.
yëngoo fi. Ndeysaan.
Loolu nag Xaadim Caam mii toog sa wet xam na ni njombu la am.
Déedéet, déedéet.
Du may dem ci bërëb di fa def sax une heure de temps, mais Laxaat Njaay, Yàlla moo def mu féetewoo ak man.
Wallaay ndeysaan.
Su may def politique sax, Laxaat du politique, mais day ñëw toog ca ginnaaw di xool ndax li may def jub na wala dëng na. Loolu ñëpp seede nañ ko ginnaaw raay noonu. Kon nit bu lay contrôler noonu, di la seet, Yàlla boole leen ak bokk, mu cëral la, lu mu xew la da nga fay toog. Ma ànd ak sama bokk yëpp, ñoom Aminata Diop ñii di ay jarbaatam, ak ñoom Jëmb Gueye, ñoom ñëpp ñëw Njaasaan di ko teewal ci gàmmu gi nga xamante ni daf koy def toujours ci kër soxnaam. Gàmmu gi nag maa ngi moom ñoo ko doorendoo. Waaw. Ndaxte dafa jël soxna si rek. At ba ca topp ñu commencé gàmmu gi.
Ndeysaan.
Daal di toog fii gàmmu ko, ñun bëri wuñu woon sax.
Ndeysaan.
Bis boobu ñun bëri wuñu woon.
Premier gàmmu gi, ban souvenir Ban souvenir nga ci amoon bu ñu mën nettali?
Premier gàmmu. Mais su comme léegi, ah, parce que xam nga laat nitu jom la. Bi muy wax première gàmmu tamit, nii ni mu def nii rek la defoon.
Wallaay ndeysaan.
Xanaa dafay yokk core dolli ñeex, mais dafa xëy suba teel def ay ndékki yu wóor, tàllal ba mu tàlli. Mi di jot mu def lu mel nii mu defoon.
Dëggal loolu.
Ngoon jotit mu def ko ba mu gën a baax. Teral ay mbokkam, teral ay am di jàmmam, mbër yi bëri fii, ndax moom mooy xaritu waa axlu làmb. Mbër yi bëri fii, promoteur yi bëri fii, ñu toog. Mais peut-être bu mu doon doog a door, ñëpp bëriwul woon nii quoi. Mais terewul man ak moom ñoo fi yendi ko raw, ndax man ak moom bëri na lu ñuy ànd ak moo Jéy Seen, mooy ki ngeen di wax Jéy Seen.
Waaw, jéy.
Ñuy samay doom, bëgg ma lool. Di ma topp.
Wallaay ndeysaan.
Yow xam ngeen ni làmb ji, drapeau yi ñu ci tudd yëpp, drapeau Maam Jaara Fam la, kii moo koy tëgg non?
Jéy seen.
Jéy Seen. Donc loolu la, loolu mooy sama diggante ak Abdoulaye, ma ñëw yendoo ko.
Yaakaar naa ne Mame Diarra Fam kenn dootu ko weddeeti ci askanu Pikine ginnaaw raay. Pikine ginnaaw raay rek am benn doom joo xam ne nii média wu Sénégal gépp nee nañu Ama Baldé dafa wéet ci combat wu la 5 bii.
Arma jekkas na ko sax.
Te yaakaar naa ne nag Ama Baldé ci homme politique bi ñu ko njëkk a gis mu àndal. Homme politique bi ñu ko njëkk a gis mu àndal mooy Mame Diarra Fam. Tey ñii bu ñu demee ba naan Ama Baldé dafa ñàkk jàppale, wala Ama Baldé amut ay leader yi nekk ci ginnaawam. Loolu nag balaa cee kenn leeral, Mame Diarra Fam, yéen a ciy déglu sa diggante ak Ama Baldé mi nga xam ne moo war a jàkkaarloog Modou Lo le 5 ci kattanu Yàlla.
Waaw, bu ngeen di wax, bu ñuy wax Ama Baldé, damaa bëgg ñëpp ni tekk.
Laa ilaha illallah.
Yow la àdduna di déglu.
Aj leen seen nooy yéen ñëpp.
Aj nañ ko ba ci kaw.
Ñu dégg lu nit mës a dégg.
Sama doom la ñuy wax.
Laa ilaha illallah, doomi Falaye Balde ji.
Sama doom ji la ñuy wax. Sama doom ji la ñuy wax.
Doomi Falaye Balde ji.
Doomu Falaye Balde. Man nag Yàlla def na ni maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Ginnaaw Raay Nord. Mais duma dolli Pikine, doomu Pikine laa.
Eh waay.
Samba.
Kër gi Bira Gueye Cheikh Thiam dëkk, ci biir kër gi laa juddoo. Xanaa maay doomu Pikine.
Oh, pure dur.
Ama du ñàkk yaay.
Dégguma.
Ndax bis Ama ñàkkul yaay, ñàkkul baay. Ndax Ama bis bi ñuy wax naan Ama dugg na ci politique, duggul ci politique, Ama man la àndal bis boobu.
Waaw.
Loolu ñëpp seede nañ ko.
Waaw, seede naa ko.
Man maa jël Ama Baldé def ko sama idolu bopp. Sama doom la, mais sama cër la, Yàllaa ma ko cërale. Bëggal ko sama bopp. Lii may wax nii, may naa ci tudd seen yaay Duudu yaaykati xaalis.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Ndax lan?
Ndax woy wu rëy wu mu woy Ama Baldé. Ma jóge Italie ñëw stade keroog, kii ñuy wax Xaadim Sàmb laa àndal dugg biir stade seetaan si làmb guy gi ak Zos.
Guy gi Zos.
Laa ilaaha.
T-shirt bi ma sol di supporter Zos, Italie laa ko defarloo. Guy gi di supporter guy gi.
Waaw.
Italie laa ko defarloo. Mu ngi ci man ba tey.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, ma ñëw daje ak moom, may ko xaalis ni ko ndax woy wu rëy wi nga woy Ama Baldé.
Ndeysaan.
Ama doomu Pikine la. Ama du dolli Pikine. Xale yooyu ngay dégg ñuy juddoo entre Dominique ak kër madame Gazek yooyu, Ama ci la bokk. Ay baayam rek a fi nekk nag. Kooku ñëpp a ko bëgg Pikine.
Mais muy waajal titre roi des arènes. Modou Lo mi muy dajal daa duggoon Pikine, fekk doomu Pikine boo xam ne ni Sénégal bokk na ci dàq bëri, muy Eumeu Sène, mu daan ko, jël titre roi des arènes bi yóbbu ko Parcelle. Am Modou lii may wax nii maire ma ama Modou Lo moo ko wax. Nee na ma daa ñëw pour daan ñaari xale yii nekk Pikine pour bàyyee ko làmb. Loolu bi nga ko déggee, noo ko jàngatee?
Waaw, Modou Lo de doomu Parcelle la. Xam nga ñun doomu Sénégal yëpp suñuy doom.
Seen doom lañ.
Ñemewuñ cee wax dara, mais sañ ñoo wax ne suñu doomu ñu gënal.
Ah.
Eh waay.
Déet, man wax naa leen ko ba taay, yéen du ngeen dégg wax ba de. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Bañ naa la.
Doomu Sénégal yëpp suñuy doom lañ, Modou suñu doom la.
Waaye.
Waaye Ama ma gënal, sañ naa ko wax. Bu ma sañoon Ama mooy gañe, ndax man Pikine laa dëkk.
Nu ngeen waajale 5 novembre bii ñu jëm?
Waaj mu rëy, waaj mu am doole, waaj moo xamante ni Pikine kese lay tudd. Pikine kese. Loolu maa ko indi. Xam nga ñii ngi def 200, ñi def 300, man Pikine kese laa wax.
Ah.
Parce que Pikine boo ciy génne ay 100 ki 200 ki 300, xamoo Pikine. Pikine kese rek la war a nekk. Pikine kese rek képp donc. Ama Baldé la ñuy supporter, incha Allahu rabbi.
Ama di nga ko xool di ci gis sa bopp.
Waa, nu mu ci gis sama bopp.
Ok.
Ndax dafa bari jom.
Jom ja.
Ci jom la. Xale la waaye nit ku am jom. Ama damay dégg keroog benn xaw ma seen reporter yooyu.
Waaw.
Am kenn ku ko clash daal ni Ama doole ji dafa wàññeeku, ma ne ko xamu ko.
Laa ilaha illallah.
Xam nga ñoo bokk benn salle di entraîner.
Waaw.
Damay jékki-jékki ba mu yàgg ma ne ko doom lii ñu lay teg teggi ko. Ndegam mën ngaa bañ.
Ngeen bokk benn salle di entraîner.
Ah waa, baax na ba gis ba rek. Bu làmb ji ne caraax di nga xam ndax maag Ama bokk salle wala déet.
Mais Ama Baldé nekk challenge boo xam ne nii Sénégal gépp ñu ngi koy xaar ci la 5 mu toog 6 ans bëriwul. Ñu bëri na Ama Baldé dafa xaw a ñàkk jàppale. Jàppale boobu noonu, ndax tey jii waa Pikine mën nañoo xaar li Ama Baldé soxla ci wàllu jàppale, ndax am nañ ci yaakaar ne dina ko am?
Ñëpp a koy jàppale. Xam nga lan moo fi nekk?
Waaw.
Yàllaa fi nekk. Ama gor la. Nit ku baax la. Géer la. Ku ne xam na ni fàllaaye ko jur. Ku yaakaar nag xalaat ni benn doomu aadama la bu war a raam sa tànk pour nga jàppale ko, da ngay réer. Parce que man gisu man loolu laa gis ci doomu Pikine. Doomu Pikine dafa war a am fayda, am fulla, gëm boppam, bañ a dem. Man ku xam ne war nga ma jàppale, jàppale woo ma, du ma dem sa tànk di raam pour jaay sama ngor pour nga jàppale ma. Man li muy def loolu rek ci laay continuer di ko digal. Mais ñi ko war a jàppale, incha Allahu rabbi, daañu ko jàppale ba mu doon li mu war a doon.
Mais dañoo gis ne ku mel ni Modou Lo, Amadou Ba dafa nekk ci ginnaawam.
Am na leader politique bu am doole bu nekk Parcelle boo xam ne ku mel ne Amadou Ba.
Ñun tamit, pourtant ñun amuñu doole, ndax ñun kenn joxuñu xaalisu réew mi pour ñu yore ay mbër. Ñun, mais ñun dañuy jàppale Ama. Waaw, Amadou Ba nag dafa war a jàppale Ama, jàppale Modou Lo, ndax moom dañ kaa jox xaalisu réew mi pour mu yor nit ñi, moom joxuñu ko pour mu yor benn mbër. Bu dee loolu nga jàpp ni loolu la, moom ñaar ñëpp la war a jàppale, parce que ñaar ñëpp ay doomu Sénégal. Modou Parcelle la dëkk, boo dawalee boo fayee 300 expliqué.
Dëgg la.
Donc mu Ama tamit ci la bokk. Bàyyi nañu bàyyi catégoriser ay nit. Nañu bàyyi di catégoriser ay nit. Loolu Thione Seck woyoon ni moytu leen yaa man ñi fi raw. Ku ne am na kala saf. Ama xëy na maa ko saf.
Ah.
Moo tax bi élection yi ñëwee mu jàppale wa. Loolu la Yàlla dogal.
Mais Ama Baldé mi àndoon ak yow.
Waaw.
Suñu yaay Mame Diarra Fam, nan nga nar a ñëwee ci le 5 novembre bi nga xam ne nii Pikine gépp na ñu ngi koy xaar? Ndax Ama Baldé mu ngi xëccoo titre roi des arènes. Loolu nag coow fa la mën a yem.
Mais maa mbër mu neex a faral dimanche laa àndal man de.
Muy kan noonu?
Ama Baldé, bu feccee mu neex.
Waaw.
Bu bàkkoo mu neex. Bu bëree daan ñu àndandoo ñibbi Pikine mu neex. Sama doom rek.
Ah.
Ah non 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 non.
Mais boo amoon message booy lancé Pikine, comme tey jii ni ñu koy waxee waa Parcelle, boo amoon message booy lancé Pikine ci sa doom Ama Baldé ak waa Pikine, loolu la ñuy wax.
Man damay jiital Ablaye Timbo, parce que c'est le maire de la ville de Pikine. Gis nga ni Djamil Sané amee droit wala Barthélémy Dias jàppale Modou Lo. Noonu la monsieur le maire Ablaye Timbo amee droit soutenir son fils, son neveu Ama Baldé. Noonu la ko Modou Gueye amee droit def, le DG des domaines. Noonu la ko Mame Diarra Fam en tant que député amee droit def. Noonu la ko Ablaye Diop war a defee. Noonu la ko Isaaxa Diop war a defee. Noonu la ko ñëpp war a defee pour ndam li des Pikine. Parce que nag ñun Yàlla daf ñu may loo xamante ne ñëpp ñoo ngi siy kaase, parce que dañ ne lu ñëw rek lu négatif Pikine lañ koy indi. D'ailleurs gisuñu sax lu positif ci arène bi nga xamante ne moo nekk ci biir Pikine. Dañ ci gis lu négatif parce que ne jàpp ni bëre ñun moom rek lañ am. Ñun Pikine bëre lañ am. Mais ñun on est fier. Fier nañ tout d'un coup, parce que lu tax ñu fier mooy ñun suñu mbër yi nekk, doo dégg mukk ci àdduna ñu ne la jàpp nañ mbër ba fee. Mu nga doon agressé bañ ne la mbëru Pikine la. Ah, xool leen rek, journal yaa ngi nii de. Mbëru Pikine yi làmb kese la ñuy def. Agressé wu ñu, sàcc ñu moto, rey ñu doomu aadama. Donc ñun nous sommes fiers de les supporter. Ñu ngi fiers di ànd ak ñoom saa su ne. Wax nga sànq ni Modou dafa dugg Pikine daan Eumeu Sène. Waaw, xam nga Eumeu moom sama goro la, sama jëkkër la. Xam nga Eumeu xuja jabaram sama sët la.
Ndeysaan.
Abee ko jur, abi Moussa ko jur. Abi Diop bay yaay Xuja Gay, Moussa Diop ay baayam. Moussa Diop mooy sama papa bi nga xamante ni moo ma yar bi ma nekkee xale ba toll ni ma toll. Donc su ko Modou Lo daanee jël titre roi des arènes, je pense que Ama Baldé dina ko fayu jël titre roi des arènes bi ñëw indil ko Modou, mu ñëw indil ko ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène ba këram. Waaw, mais loolu pas de mal.
Ah.
Waaw, garab ci kaw lay fekkante.
Kon daal jàpp nga ne daal sa doom mii di Ama Baldé bu dimanche ca la 5 novembre, ca dimanche ba, Ama Baldé lépp lu naqari woon waa Pikine dina ko def. Dellu leen titre roi des arènes.
Ma fekk ci kaw stade bi incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Bu neexee Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Bamba.
Kon mën nañ laa xaar ci bis boobu.
Ama Baldé di bëri nga noo mën leen laa xaar.
Ah, Pikine amati nañ bés waay.
Xam nga danga ma tàmm gis ay grand ba ay musóor. Surtout Ama Baldé laa ñëw soog.
Laal blouson, laal blouson.
Ah, mais lu waral loolu?
Bëgg la.
Waaw.
Gis nga Yàlla nee na.
Waaw.
Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal. Man kaana lillaahi laaw kaana laaw loo.
Yàlla nekkal.
Ama Baldé ma nekkal, ma nekkal ko. Ama Baldé moo ma bëgg, ma bëgg.
Waaw.
Waaw, sël bu ndaw sama fan si numéro man nit ñi ñoo ma bëgg, man maa bëgg Ama.
Ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal.
Fan laay bàyyam.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Jërëjëf.
Xale la, moo mën, moo ëpp doole.
Ah.
Moo gën a féete ndaw, mooy daan.